Thiénaba TV sunu yëf la, kon ñoo koy bokk taxaw.
Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.
خدا القلب من عهد شباب ديونه، خدا القلب من عهد شباب ديونه.
Mbokk yi, dellu jaajëfal leen yéen ñi ànd ak Thiénaba TV. Comme niñ leen ko waxee woon léegi rek, ñu ngi ci doxantu ziara bi nga xamee ni macha Allah ñu ngi koy def ci gàmmu Thiénaba. Tey nag ñu war a dugg ziara kan muy Serigne Abdou Aziz Thiabé, macha Allah, bu bàyyi Serigne Alpha Mamadou Seck, bu maam Momar Talla, bu maam Ahmadou Ndack Seck. Ñu ànd ak équipe bu Thiénaba TV ñëw fii ci këram gi nga xamee ni mu ngi nekk ci corniche ouest, macha Allah, nekk ci wetu daaray Mouhamed Lamine Cissé, muy franco arabe bi nga xamee ni macha Allah mu ngi nekk fii ci biir Thiénaba. Serigne Abdou Aziz Thiabé, wax nañ leen ko léegi, doom la ci Baye Alpha Mamadou Seck, waaye Yàlla def mag ñi muy waajuram tegoon ko foofa ca Thiabé. Thiabé bi nga xamee ni macha Allah maam Momar Talla Seck moo ko goroon en 1911, mu nekk fële ci région Sine, région Fatick, macha Allah, département de Gossas. Waaye Serigne Abdou Aziz nekk fa di dundal li nga xamee ni moom la mag ñi doon dundal démb ak barki démb, muy lan? Àlluwa àll ba, allahu akbar. Mu nekk fa yore daara ju mag, waaye nekk fa di bay tool ya, waaye nekk fa di jiite jumaa ja nga xamee ni moom moo fa nekk, waaye nekk fa di dundal diine ji. Serigne Abdou Aziz moomu, bu gàmmu Thiénaba Seck jotee, dafay ànd ak taalibe yi, ànd ak njaboot gi, waaye ànd ak mbokk yeeg xarit yi, macha Allah, ànd ak ñoom ñëw fii ci Thiénaba dundal gàmm gi nga xamee ni macha Allah moom la maam Ahmadou Ndak tegoon ci suñu loxo. Équipe bu Thiénaba TV nag ñoo ñëw àndandoo war a dugg ci kër gi, fekk ko fa, ziyaare ko. Kon du ñu def rek lu dul Ablaye, ñu daal di àndandoo rek dugg ziyaare sëriñ bi, macha Allah. Yal na Yàlla yokk jàmm ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, dellu jaajëfal leen yéen ñi ànd ak waa Thiénaba TV. Comme niñ leen ko waxee léegi rek si buntu bi, bi ñuy dugg si kër Serigne Abdou Aziz Thiabé, macha Allah, ñu ñëw fekk ko mu toog, ñu ngi koy ziyaara bu baax, di ko ñaanal Yàlla na Yàlla guddal fanam te wéral ko ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Muy liggéey liggéey boo xam ne liggéey bu rëy la, comme ni ñu ko mag ñi joxeñe woon, muy dundal ñett ya, muy àlluwa àll ba, allahu akbar. Yàlla na yàgg te wér, macha Allah. Tey nag ñu toog fii ci wetam ci bisu gàmmu bi, ñëw ànd ak équipe bu Thiénaba TV, ñëw di ko ziyaara, waaye ñëw tamit mën a may occasion mbokku taalibe yi nga xamee ni seen tànk diis na ba xañ na mënuñoo agsi, ñu mën a jàkkaarloo moom, ziyaara ko, mën a jàkkaarloo moom tamit, ñaanal ko Yàlla gën koo wéral ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi ñu ñëwee nag, fekk nañ fi daayira bi, Serigne Mor Lo, macha Allah, mi nga xamee ni moom yàgg naa jëflante ak Thiénaba TV, waaye taxawal daayira bi nga xamee ni mooy ndongo daara yi nga xamee ni ñoo sàkkoo xam-xam ci wetu sëriñ bi, di liggéey liggéey bu am solo. Moom Serigne Mor nag moo ñu joxoñ, macha Allah, Serigne Moustapha Kane, moom mi nga xam ne moo war a yëkkati kàddu, yëkkatil ko daayira bi, wax ñu daayira bi nan lay mobiliser woo bu gàmmu jotee, ak yan taxawaay la ñuy am ci kër gi, yan taxawaay la ñuy am tamit ci guddi gàmmu gi. Bu ko defee, bu noppee rek, kàddu gi dafay dem ci sëriñ bi, mu ñaanal ñu, dolliwaat ñu tamit ay ñaax ñaax ñu. Bu ko defee ñu tàllal loxo yi nag, mu ñaan lu mu ñaan, Yàlla na Yàlla nangu ko ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon sëñ Moustapha, kàddu gaa ngi noonu, nga jàkkaarloog waa Thiénaba TV.
Macha Allah. Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax, di leen nuyu nuyu lislaam, di asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Tabaarakallaahu, di am kontaante ak mbégte ci jotaay bi. Waaw, di yëkkati kàddu rek ci ndigalal sëñ Mor Lo mi nga xamante ni Yàlla dogal na mu féete ni ci mag, nekk sunu magu daara. Ah, daayira bi it Yàlla jaarale ko ci loxoom ginnaaw bi mu jugee ci daara ji. Ah, mu sabab yi ba léegi mu yaatu ba kenn xamul fu mu toll. Tabaarakallaahu, ñu di ko def ak sëriñ bi at mu jot, di ñëw fii ci peggam, ànd ak moom ak mboolem daayira yi nga xam ne ñoo ko wër ci tund Cebe ak li ko wër lépp. Bu ñëwee bokk ak moom gàmmoo gi ba gàmmoo gi jeex, sëriñ bi ñaan ñu ñibbi. Loolu moo sabab lii. Tabaarakallaahu, mbokk yëpp di ci teew nag, am ci taxawaay bu rëy rëy rëy. At mu jot ñëpp dañuy ñëw ànd koog moom, gunge koog moom. Waaye sëriñ bi, yal na Yàlla guddal fanam.
Amiin yaa rabbi.
Mu nekk sëriñ boo xamante ne bu neex a àndal la. Ah, tabaarakallaahu, booba ba léegi moo taxit kenn du tàyyi, kenn du toqi. Bu ko defee lii it, yéen it at mu jot ngeen di ko def, ñu ngi leen di sant it, di leen gërëm bu baax, di am mbégte bu baax. Xam naa fii dafa xaw a xat ak jotaay yeeg yooyu, te fu ne ngeen war faa dem. Waaye daal li muy xam ne mooy daal moom.
Kontaan na ci mbokki daayira yi nga xam ne ñoo teew fii ñëpp rek. Waaw, xam naa bu ko defee li ci des moom, ñu jox sëriñ bi rek, moom mooy gën a mën a jotal kàddu googu noonu.
Macha Allah.
Waaye ñu ngi bég ci ñëpp, di kontaan ci ñëpp. Taxawaay yi rafet na, dañuy door a tàmbali liggéey bi moo tax. Waaye lii nii leen koy fan, nii leen koy yendoo. Bu demee ba guddi, ñu teewaat fii dem ci tànt bi. Tabaarakallaa, fanaane tagg yonente bi. Bu ñu xëyee jàng alxuraan, bu ñu jàngee alxuraan, bu bëccëgee sëriñ bi ñaanal ñëpp. Bu ko defee ku mën am jotug dem ca tànt ba rek nga dem fa. Ñu daal di ñaanalante ba déwén ak jàmm, incha Allah. Ñu ngi bég ci ñëpp, di kontaan ci ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ Moustapha, macha Allah, kàddu yi rafet na. Kon kàddu yi rek mu ngi dem ci sëriñ bi. Bu ko defee ñu déglu ko rek, moom Baye Sëriñ Abdou Aziz. Yàlla na Yàlla yàggal ko suñu kanam te wéral ko ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sëñ bi, ñu ngi lay ziar, di yeesal suñu cofeel ci yow, di la ñaanal, di sàkku si yow nga ñaanal ñu, ñaanal waa Thiénaba TV ak mbokk yi nga jàkkaarloo.
Waaw, jërëjëf sëñ Jàmme. Noo ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen ñaanal, di leen jaajëfal, di kontaan bu baax ci ñëw gi ngeen fi ñëw.
Dëgg la.
Te lu mu ci mën a doon ci ay ngëneel, dañ koy delloo rek ci yonent bi.
Amiin.
Ndax
Yëkkati tuuti micro bi, waaw, tuuti.
Waaw, mais lu mu ci mën a doon rek dañ koy delloo ci yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, màggal yonent bi dong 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 moo tax nu daje fi.
Dëgg la.
Waaw, ndax borom Ibnu Moyab la mu waxoon ne: madhu nabi wala aska taabudin lima asa min fadlin wa faxrin wa suudadi. Nee na tagg yonent bi bokk na ci gën jaaseel ci ay jaamu Yàlla. Lu tax? Lim xam ni làq na ko ci ay ngëneel. Waaw, wa suudatin ak càng. Kon kooku màggal gi lu ne na ci ay ngëneel.
Dëgg la.
Lu ne nekk na ci ay sowetaas.
Dëgg la.
Lu ne nekk na ci ay xeetaliku. Te mag ñi wax nañ ci lu bare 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 bare. Kon nag at mu ne nu tase fii di ko màggal ci ndigal loo xam ne noo ngi ko jëlee ci mag ñi. Ndax góor gu mag dégg naa daana wax ni bis guddi gàmmo, képp kuy taalib Thiénaba, la ma la jox ndigal mooy nga ñëw fii màggal. Bu fekkee ne am nga ngànt sax, mayuma la fa nga ne nga yëngal fa dara. Waaw, te la ma tere ga ma lay tere, Yàlla fekk na ma ci. Kon ñu gën a am dal xel ne ñoom seen jege seen borom dafa àgg ci wax ni buñ damaanee danañ xam damaan bi jàll na wala jàllul.
Wala jàllul, dëgg la.
Waaw, ndax nee na ku ñëwul fa nga ne bu fa yëngal dara. Waaw, loo fa def tere naa ko di tere ga Yàlla fekk na ma ci. Sëñ Ibrahima Seck mu baax ma wax ni guddi gàmmu, taalibe bi Thiénaba fu mu fanaan fu dul péncum Thiénaba, fanaan péncum Thiénaba moo ko gën.
Dëgg la.
Muy ay wax yoo xam ne dañ ko jëlee ci ay mag ñoo xam ni ci gémmiñu mag ñu baax ñi lañ ko jëlee face à face. Kon nag ndigal loolu ak tegtal yooyu ak ngëneel yooyu moom rek la ñuy dundal.
Macha Allah.
Waaw, di sant nag ñi nga xam ne ñoom la ma Yàlla booleel. Nu ànd liggéey bi. Liggéey bi at mu ne muy gën a rafet, di gën a xemmeemu, di gën a yaakaaru, di gën a taaru. Ndax yaakaar naa suñ gàmmu ko jëkk am na fii ñu ko fàttali ko.
Dëgg la, waaw.
Waaw, booba yéeme yéeme na lool. Waaye nag dañoo wax ni ku yokkul yaa wàññi.
Waaw.
Ñoom ñi ngi yokk bu baax, wàññiwuñ.
Ndeysaan.
Waaye man mi leen jiite it wàññiwuma, maa ngi yokk bu baax, te dañoo fas yéene rek dox jëm ci kanam.
Amiin yaa rabbi.
Waaw, lépp loo xam ne luy taaral lislaam la, lu koy yëkkati, noonu ko fi nisër.
Amiin.
Te it insha Allahu Yàlla dana ko fi defal.
Amiin yaa rabbi.
Kon nag maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di jaajëfal ñëpp. Luñ fi jaamu Yàlla na ko Yàlla nangu.
Amiin Seck.
Luñ fi ñaan Yàlla na ko Yàlla nangu.
Amiin Seck.
Te loolu lépp dara yonente bi ëpp na loolu. Waaw, luñ fi jaamu insha Allah Yàlla dana ko nangu.
Amiin yaa rabbi.
Waaye luñ fi jaamu, luñ fi ñaan it insha Allah Yàlla dana ko nangu. Ndax dara ji yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ëpp loolu. Kon nag Yàlla na Yàlla def yokkute, def jàmm, def xéewal, def sutura, defal nu saadatu daare ni.
Amiin yaa rabbi. Amiin.
Saadatu daare ni mooy texeeg ñaari kër yi, sa fii baax, àdduna baax, ëllëg baax.
Macha Allah, Yàlla na Yàlla def.
Yàlla na Yàlla defal nu ko.
Amiin yaa rabbi.
Waaw, noonu ay sëñ Jàmme ñu ngi lay sant.
Jërëjëf Seck.
Di la ñaanal Baye Alpha Sarr ñu ngi koy sant di la ñaanal.
Jërëjëf Seck.
Ndax sagub diine ji ngeen.
Dëgg la.
Fu ngeen toll guddi ak bëccëg, diine ji ngeen di dawal.
Jërëjëf Seck.
Kon nag incha Allahu ki ngeen di dawal mooy sunu borom, am na pay. Te kum fay nga rus.
Amiin.
Yàlla fay leen ba wis leen.
Amiin yaa rabbi.
Ñoo ngi leen sant, di leen ñaanal, di leen gërëm, di leen jaajëfal, di kontaan ci yéen.
Amiin Seck.
Jërë ngeen jëf.
Amiin, amiin. Naa nga defal ñu ñaan. Waaw, bu ko defee macha Allah, kon ñu tàllal loxo yi, sëñ bi ñaan. Waaw, amiin, amiin, amiin yaa rabbi.
لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad abdika wa rasulika wa nabika nabi lumi wa alihi wa sahbihi wa sallam.
Amiin, amiin yaa rabbi, amiin Seck, amiin, jërëjëf. Dellu jaajëfal leen, wax amin yaa rabbal alamin, macha Allah. Kon fii ñu taxawoon léegi, jàkkaarloo woon ak Serigne Abdou Aziz Seck bu Thiabé, bu Baye Alpha Mamadou Seck, bu maam Momar Talla Seck, bu maam Ahmadou Ndack Seck. Mag ñi jëloon ko, yóbbu woon ko, tegoon ko foofu ci Thiabé. Waaye tey ku dem Thiabé di nga xam ni moom dundal na ko, macha Allah. Kon du ñu def rek lu dul ñaanal ko, yàlla na Yàlla yàggal ko suñu kanam te wéral ko. Ma ngay dëggal, ma ngay dunde allo allo ba allahu akbar, ma nga ndongo daara ya di leen jàngal, waaye ma ngay bay tool ya, macha Allah, di dundal ñett ya, waaye jumaa jàng fa, ma ngi koy jiite ba tund woowu yëpp, macha Allah, moom la ñuy déglu. Kon sëriñ Abdou, yàlla na fi yàgg te wér. Waaye jaajëfal nañ ziyaara daayira bi nga xamee ni tamit ñoo sës ci moom. Wax na ko léegi ci kàddoom, nee na su baaxee wala su ma mënee dara, ñoom ñoo ma jàppale, ndax ginaar dafay am ay dungu. Loolu Baye Serigne Talla Xaar Seck moom moo ko waxoon, macha Allah. Ginaar bu amul dungu dootul tudd ginaar, waaye Serigne Abdou feddali na ko tey. Ndénkaan ya mag ña joxoon mooy képp koo xam ne taalibe Canaba ga, bu gàmmu Canaba jotee, ñëwal Canaba gàmmu si, waaye joxewul ndigal nga toog di ko def feneen. Nee na loolu lay feddali, moo tax bu gàmmu jotee, taalibe yeeg, mbokk yeeg, xarit yeeg, njaboot geeg, dëkkandoo yi, ñoom ñëpp lay àndal ñëw fii ci Canaba, dëkku maam Ahmadou Ndack Seck, ñëw gàmmu si. Yàlla na Yàlla nangu ci barke Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam. Jaajëfal équipe bu Thiénaba TV, Alpha Ibrahima Sarr, Abdoulaye Wade, waxuma président nag, waaye ki nga xam ne mooy Mami Diallo ak Abdoulaye Ndaw. Équipe boobu la ñu àndaloon ak Pape Serigne Sarr, bébé caméraman. Loolu lañ ñu àndaloon ñëw fii ci kër Baye Serigne Abdou Aziz.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.
Mbokk, jërëjëf ci ànd gi nga ànd ak ñun suñuy programme. Sant ak ngërëm ñeel na leen ci ànd ak ngeen di ànd ak Thiénaba TV.
وللشيب عهد يبغي أن نسونه.